Si fa ni fa nekkoon.
Man xarañ teef gars yi dañuy alors dañuy teg rek.
Alors ci mbir moom aussi, Madiambal def na si benn texte ci page XM il y a 17 minutes. Sonko dit à Serigne Mountakha ne pas connaître Cheikh Omar Diagne. Maintenant il doit le découvrir dès lors que ce collaborateur du président de la République défraie la chronique jusqu'à ce que Sonko s'invite à l'audience avec le khalife des Mourides. Donc moom jàpp na ni bu fekkee sax kii di premier ministre xamul Cheikh Omar Diagne, mi ngi koy soog a xam ginnaaw ba ay kàddoom defee li nga xam ne nag moo di actualité fii ci biir réew mi. Sànq yaa ngi koy junju, bëri na ay murit yoo xam ne ñaaw nañ bu baax a baax yile kàddu. Am ñoo xam ne sax organiser nañ li nga xam ne nag moo di manifestation. Gis nañ ko barki démb fële sa juma Masalikul Jinaan. Naka noonu aussi vendredi bi ñu ngi fas yéene amalaat yeneen kàddu. Alors Madiambal moom jàpp na ni est-ce que lii nekkul benn opportunité pour wala fii la Ousmane Sonko xamee ki nga xam ne nag moo di Cheikh Omar Diagne?
Xam nga, man personnellement, su ñu waxoon dara ma gëm ko. Lu ma gëm ci boppam, su ma xëyee ba Madiambal Diagne dëggal ko, man ci laa koy tàmbalee weddi. Maanaam même loo xam ne jàpp naa ne dëgg la, lii lu am la, su ma xëyee Madiambal Diagne ànd si loolu ne dëgg la rek, moom dama jàpp ne loolu signe la buy wane ne loolu du dëgg. Parce que doxul ci dëgg en fait. Moom dafa nekk si logique am. Et depuis mu ce pouvoir nekk fi sax ak laataa loolu, à chaque fois man dama gis ne sortie, maanaam lépp lu mu mën a def tey pour taqal régime bi fi nekk en place, moom daf koy def. Et lépp lu mu gis muy élément boo xam ne mën na cee sukkandiku pour attaquer ce régime là, du ko manqué. Donc kooku, man nit ku nekk de mauvaise foi mënuma sukkandiku ci ay waxam. Et moom aussi fi mu ne boo ko laajoon li ngay wax ni foo ko jëlee, def naa la bon, dama ko gis sur internet wala dama ko jëlee ci ay sources. Mais est-ce que moom dafay jël responsabilité wu joxe l'information que mbir mi nii ak nii ak nii la demee? Donc pour man ñoom ils sont, moo tax ma ne la actuellement Dakar Actu moom mooy nagu sarax bi. Ndax ñiy traité ñëpp dinañ profité traité ko, dinañ profité def seen manipulation, waaye manipulation boo xam ne ñoom duñ ci taqee. Maanaam l'info daal ñun génnewuñu ko, suñu yoon newu si. Dakar Actu moom moo ko génne. Léegi ñoom ils vont en profiter tey, moo xam c'est la TFM nga xam ne dañuy seetlu à chaque fois ci seen doxalin, rawatina groupe de presse boobu. Mais benn yenn xeetu désinformation yoo xam ne dañ koy def, loolu c'est une réalité te sénégalais ñoo ko gisal seen bopp. Donc yu mel noonu tey nga koy def ci biir réew mi, yu mel nii kay bu amee, mais da nga naan tey ndawal am na. Nga profité aussi def si yi ngay def, def sa manipulation. Et pour lii nii li si neex mooy ñoom dañ ciy wax lu leen neex, te bu ëllëgee du ñu am benn responsabilité bu fekkee ne tey loolu c'est une fausse information boo xam ne dañ ko joxe. Donc si wax ji Ousmane Sonko, mais li nga wax, xam nga wax dafa maanaam wax lu changé, maanaam li nga wax. Lu changé sens bi dafa yomb. Mooy diw xaw ma ko en tant que diw xamuma ko, je l'ai jamais connu. Ak diw xaw ma ko ci sensu man ak moom kat amuñu yenn relation yi wala yu demee noonu. Mais tey façon bi ñu joxee tey cette information là daal, gëm naa ne am na loo xam ne nii rax na si, et on s'attend à ce qu'il y ait en tout cas des explications claires. Et loolu gëm naa ne ça va pas tarder, parce que li ñuy wax nii bu coow lu jibee, am na ñoo xam ne xam nañ ci dara et ils sortiront pour leeral lan moo dox ci diggante boobu ak lan lañ fa waxante. Ak weddi li nga xam ne nii moom la ñu nekk di jàllale sur la toile ba ñu si bëri commencé di si commenter. Di wax ne premier ministre am na loo premier ministre bu dee ma tàggali ko xelam sax, xanaa warul xalaat di ko def. Dem jàkkaarloog, c'est-à-dire yow palais ba nga nekk sax yéen a fa nekkoon. Palais bi ngay dem ci conseil des ministres sax, moom waa ji si biir palais bi la nekk. Xam nga Ousmane Sonko même bu nekkee petit palais, xam nga ne du gëj palais présidentiel. Ci président Bassirou Diomaye Faye. Donc kooku nekk ci biir palais bi di liggéey ci palais bi. Yor moyens généraux yi. Rawatina bu dul loolu, xanaa ci géopolitique rek Ousmane Sonko ci combat yu bëri, mais moom ak Cheikh Omar Diagne daje nañ ci mbir yu bëri. Léegi nga bëgg a taxaw ne diw moom moo wax ne xamul Cheikh Omar Diagne.
Léegi moom bu fekkee loolu dafa am, est-ce que nekkul danoo bàyyeeg combat bi ki nga xam ne nag moo di Cheikh Omar Diagne mu wet si?
Oui, je pense pas que du xam nga nag si là parfois il faut choisir quand même. Tey jii bala maa wax sax ci sujet bi, maanaam politiquement dafa am lu Touba di représenter ci projet bi. Et loolu c'est une réalité. Xam nga lu tax? Gis nga ñii fii nekk naan la ay non dañuy défendre diw di def ay yenn mbir yi. Mais lan lañ la mën a jëriñ? Touba daf lay jëriñ loo xam ne ñoom mënuñu ko jëriñ ci wàllu électorat. Ay benn benn nit yi taxaw naan la non nañ ñu may, non, dafa am loo xam ne nii logique la. Mais tey ce projet là, mais Touba daf see am taxawaay bu mucc ayib. Au-delà de Touba tey, mais la communauté mouride au Sénégal dafa am ni ñu mel ci biir Pastef sax, pour man c'est extraordinaire. Mais ba ci biir projet bi da ngay xool maanaam ni ñu ci mel, et ñooñu tey jii seen pas-pas bu ñu ko laalee, amul dara loo mën a taxawee lu dul taxaw kat def profil ba par rapport ak loolu.
Rawatina tous ces propos, waxuma propos yi Cheikh Omar Diagne tenir sax, mais tey ñi nekk dans la manipulation wala ñi nekk ci yenn mbir yi, propos yu yàgg yi nga xam ne moom yàgg na ko wax, te mu nekk wax dëgg Yàlla nag ay propos yu offensant, du ma ci dellu si parce que du amut sens peut-être. Mais ay propos yu doy waar yoo xam ne même bu dul wax ji sax, mais boo si boolee yeneen wax yee ci ya ko jiitu, yem daan wax ak yeneen ak yeneen, xam nga bëri na yu fi jot a xew, xam nañ, fekkee nañu en tout cas yooyu yëpp ak polémique yi mu indi. Même personne boobu noonu tey bu nekkee au cours de ci bu nekkee tey di liggéey ci présidence, mu am kàddu yu mu yëkkati, pour man ñoom il dañuy jël seen ay responsabilités. Donc am na ñoo xam ne ñoom ñu ngi demander à ce que waajooju noonu ñu teggi ko. Et pour man ñoom bu ñu fa demee, c'est parce que manipulation bi mi ngi jéggi dayoo. Mooy boo gisee ñeneen ñoo xam ne c'est des politiciens encagoulés yu dugg ci biir combat bi pour di wax ne nañ ko dàq, suñ ko dàqul, c'est parce que ñoom ñoo koy soutenir ci li mu nekk. Mooy am na ñoo xam ne ñu ngi commencé véhiculer message ci communauté mouride bi, di leen wax ne lii Cheikh Omar Diagne wax wala lii mu doon def, waxuma sax lii mu wax nii de, mais yamu daan wax dañ koy jël boole waale ko si ne lii muy wax yëpp bu koy wax, c'est parce que ñii ñoo ko siy jàppale. Et bu ñu fàtte ni aussi ñoom laataa ñuy agsi au pouvoir, lu ne yàq nañ leen ko. Wax nañ, waxal nañ leen lu ne dañoo bañ. Donc yooyu bu ñu la ko waxalee, nga dem ba suñu borom seetal loolu lépp ba won Sénégalais yëpp si gisal seen bopp ne ndeke yooyu yëpp ay kàcc la woon. Te kàcc yooyu noonu boo doon bu doon trophée la, da nga koy jox Madiambal Diagne. Moom kàcc yooyu moom moo si nekkoon le champion ci kàcc yooyu ñu doon sos teg ko ci kaw Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Récemment moo ko waxal boppam, nee na gisante na ak le xalif, le porte-parole du xalif général des Mourides, wax ko ci Ousmane Sonko ak parti am Pastef. Génn nañ ci élection yi, ñii bis bu ñu accès si nguur gi dinañ xeex tarixa, dinañ def nangam ak nangam ak nangam. Waaw, pourtant c'est cette même personne là. Président Bassirou Diomaye Faye, bi ñu ko falee, lu mu njëkk a def, dem ci këru diine yi, dem Touba, demaat na fa, demaat na fa, demaat na fa. Le premier ministre dem fa, demaat fa, demaat fa, ba récemment bi muy dem di jaale ji ci njabootu sëñ Cheikh Saliou Mbacké gi. Donc yooyu ay kàddu la yoo xam ne ñooñu noonu doon ko wax démb ak bërki démb nag, ñoo ñëw raaxaloowaat ci coow lii pour tey dal ci kaw régime bi nga xam ne moom moo fi nekk. Te léegi nag polémique boobu doo lay bàyyi rek muy law, parce que boo ko bàyyee mu law, peut-être dina egg foo xam ne doo fa bëgg mu àgg.
Donc aujourd'hui dàqoo say plainte.
Mun na nekk, bien sûr. Parce que nag dafa am xeetu, dafa am yu sensible ci biir réew. Et comme ni ma ko waxee ci coowal Cheikh Omar Diagne bi, dafa am yoo xam ne dafay laal sensibilité wu nit. Xam nga nit ki tey jii mën nga laal yenn mbir yoo xam ne sax garaawul. Mais nit ki gëm-gëmam soo ko laalee rek, pour man loolu mën na déclencher lu nekk ci biir réew. Moo tax ma doon wax ne ñoom ce régime là, ils ont intérêt à ce que ñu teel a fay coow li. Léegi fay coow li nag, defe naa solution bi gën ci solution yi mooy le premier ministre def, mooy daal di déplacé wu dem gisante ak le xalif général des mourides, nga xam ne mooy kilifaay mourides yi, toog ak moom, toog waxtaan ak moom ci mbir mi, leeralal ko li xew lan la, wax ko ne ko xaw ma nag la mu fa wax, parce que ñoom ñoo relayer seeni information. Man ba tey li mu mën a yëg mooy da nga daan gis nit dugg fenn génn ne ah, waxtaan naa ak diw ci nangam, wala ñu wane ko en direct. Da nga daan gis le premier ministre wala le président de la République dem à Touba, mais ñu filmer Ousmane Sonko wax wala président Bassirou Diomaye Faye wax, ñu pare, le xalif général des Mourides yëkkati kàddu, ñu filmer, ñu ñëpp seetaan, ñu xam ne kat xalifa bi lii la wax, lii la wax. Wala ñu tëju waxtaan loo xamante ne kenn xamu ko. Bu ñu génnee, le premier ministre ne ah, man daal wax gisee naa ak sëriñ bi, waaye kat waxtaan nañu ci nangam ak nangam ak nangam. Wala boog le porte-parole du xalif général des Mourides génn ne ah, diw kat ñëw na fi, waaye waxtaan nañu ci nangam ak nangam ak nangam, wax la muy wax ci discours, rendre compte, ñu génn. Mais loo xamante ne nii ka dem ñibbisi, man leer na ma ne du Ousmane Sonko mooy wax gars yi lii laa doon waxtaanee, wala du Cheikh Diba wala ñu nekkoon ca délégation ba. Donc génn di relayer information yoo xamante ne nii dañ ne la lii kat benn délégation bu restreinte la boo xam ne moom moo dem gisee ak le xalif général des Mourides, rawatina guddi. Gisee ak moom, wax ak moom la muy wax ak moom. Balaa fajar, maanaam balaa fajar di jot, yow nga bëgg a xam lan la ñuy wax foofu noonu. Ba bëgg a créer indi. Non mais sëñ bi, saa waay, loolu c'est très grave.
Vraiment, c'est très grave.
Lu jar a leeral la.
Lu jar a leeral la, du ñàkk rek comme ni ma la ko junjee léegi, bu fekkee loolee amul ab réplique rek daal di ci am. Alors Momo.